Salaamaaleykum mbokki internet yi suivre Sans Limite, mbégte contentement bu yaatu. Tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy ginnaaw raay set, ñu gis tey ñi nga xamante ni mooy famille Aziz Dabala doon woote li nga xamante ni justice pour Aziz Dabala. Tey ñu tasante fekk suñu grand koo xamante ni taxawaayam ci Sénégal dafa rafet, taxawaayam ci réew mi dafa rafet, taxaw doon na taxawaay boo xamante ni lépp lu am ci réew mi, moo xam ci lu mu mënti doon, dina génne di wax ci ay kàddu, te ay kàddoom day viral, ay kàddoom sénégalais dañ koy bàyyi xel, sénégalais dañ koy xaar su réew mi tollee fenn fi. Jimbori, ñu ngi lay siyaar.
Ziar naa leen, naka mu? Ça va?
Ça va bien.
Kande, noo def? Grand, ça va, naka mu? Ça va, waaw, maa ngi leen di nuyu.
Tey Jimbori, mën nañ ni tey le cas de Aziz Dabala nga am ci taxawaay bu exceptionnel. Taxawaay bi lan moo waral ak lan moo la motiver ba nga am ci taxawaay bi?
Non, daf ma lebaloon teraanga rek ma fay ko. Te même bu nekkul loolu, lii ñëpp a war a taxaw xeex ko. Oui, ku ñu fekk këram muy nelaw, ñu fekk ko fa rendi ko. Loolu ku jógul nit yow war nga ci am taxawaay. Doo gor laa la wax, doo gor, oui.
Ku jugul ni war nga ci am taxawaay. Yow tey taxawaay bi nga ci am, ju gis nañ la nga ni daf la defal teraanga. Yéen ñaar, yéen relation yu particulier moo newoon ci?
Non, dama doon def film rek, wax ko ko mu ñëw fecc ci film, ma koy jox xaalis, mu ne du ko laal. Mais du loolu moo tax ma ñëw. Li acte bi niñ ko defee ak li Yàlla wax ni bu ñu defee nit nangam nañ jóg, ma jóg pour jullit, loolu la. Loolu la.
Jóg pour jullit kese.
Pour jullitee, pour ñu xam kan moo ko rey, loolu kese la.
Ci biir loolu tey ñu gis famille bi. Boo xoolee ba ñu mayee liberté provisoire ki nga xamante ni mooy Nabou Leye, ñu gis famille bi wax li nga xamante ni mooy justice pour Aziz. Mel ni ñoom li bàyyi bi ñu bàyyi Nabou Leye, ñoom ànduñu ci.
Non, loolu ñun suñu yoon nekk si. Waxuñu woon kenn jàppal kenn. Yaa ngi dégg, ñoom ñoo jàpp ay nit ni ñii la. Bu ñu rongee ñooñu ba mu jeex, kan lay doon? Ñun kay kan la lañ bëgg a xam rek. Waaw.
Kon bàyyi bi ñu bàyyi ki nga xamante
Suñu yoon nekk si kuñ jàpp ak ku ñu bàyyeeg yooyu yëpp, suñu yoon nekku si. Mais ñun lu ñuy bañ mooy ñu rongi nit ñi ba mu jeex, deretu kee di seey. Loolu la.
Kon yow da nga jàpp ni comme da bàyyi nañ kii, suba mën nañ bàyyi?
Non, loolu suñu yoon newu si. Kuñ jàpp ak kuñ bàyyi suñu yoon nekku ci. Mais dama ni ñoom bi ñuy jàpp nit ñi, ndax ñun ñoo ne jàppal leen ñu ñi? Famille bi moo ne jàppal leen ñu ni. Ñoom ñoo jàpp ñooñu ne ñu ñii la. Am na wala amul? Léegi bu ñu rongee ñooñu ba muy jeex, kan lay doon? Kan la? Ñun kan la la ñuy xaar? Kan xam nga kan ñi sant kan boobu lañ jël toog, kan kan la.
Kon yow bokk nga ci ñu jàpp ni ba ñuy may liberté provisoire ak ku mënti doon ci mbir mi, waroon nañ ko mën a yëgal wala waroon nañ mën a teg ci taabal ji lu leer.
Déggoo ma, procureur, est-ce que xam nga mën na la àtte ci population, waxi population mën na la ci àtte. Xam nga loolu, population bi yëpp àndandoo di wax benn wax, mën na la cee jàpp. Est-ce que xam nga loolu? Waaw, juge da lay àtte ci li nga def, du dëgg. Mais pour man laa wax de, waxewu ma ko dara, mais dama ne procureur bi, est-ce que yëg na ni ah waaw, wax dëgg Yàlla, ndax lu askan bi di wax, ndax yóbbul nañ ko ko rek. Loolu laay wax. Mais waxuma ni diw moo def, waxuma ni kenn moo def, mais man du ma toog samay xar réer, ñu ne ma diw mii moo ko sàcc, ñu jékki-jékki diw ma ma yaakaar ni moo ko sàcc, buñ ko jàppee enquête ko, ma jot samay xar, ñu jékki-jékki bàyyi ko. Ana samay xar? Sama yoon nekku ci.
Tey yow en tant que kii, tey boo ci gisee ay nit di ci live, nga ciy gis ku ci nekk di ci wax, yenn saa yi nga gis ñu ci wax lu ci positif, yenn saa yi nga wax nga gis ñeneen ñu wax lu négatif, loolu nu mu lay def?
Non, ñiy wax négatif yëpp am na lu leen wax loo. Waaw, dañ leen di fay ñuy wax, loolu la rek. Mais ku ñu rendi, kuñ ci rendi woon sa baay, doo waxee noonu. Loolu la rek.
Kon mbir mi, parce que dañuy gis ni dafa am ay parparlo, dafa am ñu paree côté bi, am ñu paree.
Waaye ñiy far côté bële, loolu seen affaire la. Mais ñun ñi ngi far ak Yàlla. Ñun ñu rendil, ñu ngi far ak Yàlla.
Te actuellement lan ngeen di xaar, yow Jimbori particulièrement, lan ngeen di xaar ci justice?
Non, am na loo xam ne duñ ko wax, mais fii ak 2 jours, weer, yéen di ngeen gis. Mais am na loo xam ne dañuy nopp parce que ñoom dañoo def ay pexe ba ray ko, dinañ def pexe ba jàpp leen, waaw.
Actuellement léegi bu ñu ñëwaatee tuuti ci li nga xamante ni mooy jàpp ba bàyyi bi ñu bàyyi ki nga xamante ni mooy Nabou Leye, tey yow xaaroon nga ko wala?
Kan?
Bàyyi bi ñu ko may liberté provisoire bi ñu ko.
Yow da nga kaa xaar yow, ah?
Parce que liberté provisoire ñun ñu ngi ko doon dégg.
Kan moo ni woon ñu jàpp ko? Famille bi. Ku ko jàppoon?
Justice.
Lan la ñu waxoon? Ñii la.
Ñii la.
Waa léegi bu ñu leen bàyyee kay, nan lay demee?
Mais dossier bi tamit, parce que dañuy xool ni famille bi nee nañ dossier bi lu bëri da leen cee ump. Est-ce que ump googu doon na lu war?
Warul. Bu jaaroon yoon dëgg, état moo waroon di ñëw si maire bi naan ko fii lañ toll, di ko defal ak yooyu. Mais bu ñu demee ba maire bi di jógal boppam di ko régler, ana état? Loolu la rek.
Kon mën nañ jàpp nit lii.
Non, dama ne man daal Aziz, ñii ko rey nii, bu leen Aziz rayoon, Aziz yaxam ngelaw du ko ëpp, parce que taxaw yi ñu am ba ray ko, Yaa ngi dégg, ñooñu ay sénégalais VIP lañ. Xam naa Aziz moom du VIP, mais dinaa jël numéro téléphone am moom. Kon comme demeewul noonu, ma woo Aziz mu wax ñu ku ko rey. Ah oui, moo fi des ah.
Parce que sànq dañ jër ki nga xamante ni mooy Samba Nguer, di frère am, di lépp. Moom nee na bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo wàcce corps ba mu gisee corps bi ci anam yi mu ko gis. Ba léegi loolu mënut a jug ci bopp bi.
Non, Samba Nguer moom gàcce ngalaama. Man damaa jaaxle sax. Aziz lu mu yoroon ci ay xaritu fecckat dese Samba Nguer kese, est-ce que jaadu na? Ñeneen Ah mais ñeneen ñi ñàkk a ñëw wax, am na lu leen noppiloo.
Tey boo xoolee moom rek moo ne.
Mais ku waxul fii di nga wax fee bu dee xam nga. Waaw.
Parce que man dama gis ba ñu bàyyee maye liberté Nabou Leye provisoire, liberté provisoire, nga gis ñu bëri seen communication dafa changé.
Man daal xam nga lan laa lay wax. Aziz yorul woon xaalis, yorul oto, yorul woon kër yu bëri yuñ koy iñaane. Li mu amoon mooy talent wu fecc. Talent wu fecc nag ñamu concerné ñooñu kanaa ñoo ko war a rey. Da yow dalaa concerné, daf ma concerné. Kon talent bi kan la concerné? Ñay fecc.
Tey Jimbori, lan la xam ci problème bi loo xamante ni tey yaa ngi koy dégg ci suuf, loo xamante ni tey buñ ko waxoon ci réew mi amaana dina demee nii?
Man xa li ma xam du ma ko wax fii. Léegi kay damay noppi. Am na lu ñuy fexe nii. Loolu dara.
Lu ñuy fexe ci mbir yi?
Ah waaw. Waaw.
Ci ban temps ñoo koy fexe?
Ñun kay dañuy fexe ba jàpp ñooñu. Yóbbante bu ñu bu dee dañoo toog di xaar gis ni nangam nangam te léegi affaire bi lijjanti la, ñun tamit dinañ lijjanti. Ñu njort ñun tamit ñu dem lijjanti nuñ leen jàppee rek, loolu la rek.
Tey dañ dégg suñu benn confrère bu nekk Walfadjri taxaw ni am na ñoo xamante dañuy chargé ki nga xamante ni mooy Nabou Leye, bu ñu sañoon du génn ci kaso bi.
Day duul rek. Léegi moom lu mu la wax, waaw, lu mu la wax lu dul sama yaay jigéen la, day duul. Billahi lazi laa ilaaha huwa laa lay wax nii, man am na ñu may woo naan ma noppil ci dossier bi ñu jox la xaalis. Day duul. Billahi wallahi wa tallaahi, kenn woowu ko ak ku naan ko am na ñu dem ci sëriñ ak yooyu. Billahi day fen. Bu tegee audio yi, audio ay gelam lay teg. Day duul rek. Day duul laa la wax, man maa la ko wax. Day duul.
Lan ngay tàggatoo ak lan ngay
May tàggatoo, day duul laa wax, loolu laay tàggatoo. Day duul rek. Yaa ngi dégg, parce que ñu rendil nit ki nga ñëw di duul naan nangam naan, day duul laa la wax.
Mais moom dafa mel ni moo leen gën a maîtriser dossier
de maîtriser wul dara, ay duul la maîtriser. Xam nga nit balaa ngaa jàpp waxi tayam da ngay jël waxi démbam. Waxi démbam ay duul la woon, fàtte nga ko. Ànd ak Sonko ba mu nekk ko ànd ak Macky Sall. Day duul di teg. Gënuñoo maîtriser, Gënuñoo maîtriser dara.
gën maîtriser justice.
Billahi lazi laa ilaha huwa, gënuñoo maîtriser. Ma wala dara. Afrique 1960 ba tey yéen a ngi werante ci seen loi bi. Boo demee France, xale bu gën a tuuti boo ko laajee mën na laa wax lu constitution bi yëpp di wax. Mais fii ñu naan ay juriste ñuy wër ci télé yi, ñenn ñi di wër di duul. Loolu yomb na, bu kii waxee lii, kii wax gauche, bu kii waxee droit.
Jox nañ ko nopp de, parce que boo xoolee dossier bi moo ci.
Dégguloo ma, lépp lu mu la wax lu dul sama yaay jigéen la, day dul. Amul lu muy maîtriser ci kuñ rendi, mooy kaka rendi ñu rey ko.
Mais est-ce que tamit nekkul
Yàlla moo gën a maîtriser ñëpp. Da billahi wallahi maîtriser wul dara. Ku ñu rendi lan la ci Yàlla wax? Ah, yaa gën a maîtriser Yàlla àddina. Day dul laa la wax.
Mais est-ce que
Ku wax ni xoola ñoom ku musa wax ku kull ku génn wax loolu da ngay dul, man maa la ko wax waaw.
Est-ce que tamit liberté provisoire jàppoon ni tegu na ci yoon? Loi.
Non, loolu du ma si wax. Waaw, man ku dugg ak ku génn faalewu ma loolu, mais ñoom ñooñu wan ni ñii la, ñooñu nag duñ leen rongi bañ jeex, kan moo ciy des? Kon xanaa yow yaa ko rey. Buñ leen rongee ba mu jeex, yow lay doon wala man wala Penda wala kii. Ah, yéen tamit wala yéen tamit.
Jërëjëf. Mais tey la ban message aussi ngay lancé famille bi? Tey gis nañ woo def nañ ay t-shirt, def li nga xamante ni mooy justice pour Aziz.
Mooy ñu ànd nekk benn, ñun ñuy xeexal Aziz, suñu wax nekk benn rek. Pexe bi ñu def ba rey ko, pexe boobu ñun tamit ñu def ko ba jàppalu leen rek, jeex na kogam looloo fi nekk.
Jimbori, yow lii cas bi yow doo jot ay menaces wala dara?
Man kan moo may menacé? Ku ma menacé na ma nit menacé. Yow xam nga ma nga naa ma jot menace.
Comme menace quoi, parce que
Dégguloo ma, man du ma ragal booy, bul ma wax menace, man yomal xiyaamee laa. Déggoo ma nga ma ay menace. Man kan moo ma sañ?
Souvent taxawaay bi nga am doon na taxawaay boo xamante ni lu ne mën na.
Booy, bul ma saagaloo, man kenn du ma xool nii, doo ma xool nii naan danga may menacé. Na ma nit menacé.
Yow ragaloo ci benn yoon ak.
Yow wér nga, nga naa ma ay ragal. Yow man ngay waxal nga ma lan? Yow bul ma wax ragal de. Ku sa biir xotteeku looy doyee dugub nga naa ma ragal. Na ma nit woo. Am ñi ma woo kay ay affaire xaalis lañ may wax pour ma noppi, mais man nga woo ma man di ma napp. Yow wéroo sax, toogal foofu.
Jërëjëf Jimbo.
Yow tam jërëjëf.